Ka donn maam ya donn maam yi ci xam-xam, ci yar, ci fulla, ci fayda, ci ragal Yàlla, ci gëm Yàlla. Waaye donn maam yi liñ ci gën a neex mooy ci njariñ. Njariñ lu bari la àndal. Yéen a ngi fàttaliku làmb yiñ fi doon wax di ñu don di ñu dànkaafu. Ah, verdict ba changé na. Lu bari soppeeku na ci làmb ji. Lan moo waral soppeeku googu? Dina leer ci biir émission bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ahmed Khalifa Niass mu tedd mi la ñu dalal tey, mi nga xamante ni lu mu mësaan a wax ci làmb wala ci actualité politique wala ci xew-xew réew mi gis nañ ko, ndax ñaar la ko séq, muy layu bi nga xamante ni du tàggalikook suuf sim ci def di gis réew mi, waaye du tàggalikook leket gi nga xamante ni ndox la ci def tiim réew mi di gis lu ko neex. Dafa gis ba gis ñu dëpp làmb. Gan làmb lañu dëpp, moom la ñu war a waxtaanee tey, ndax Ama Baldé ak Franc dafa am beneen làmb ju dox ci suuf boo xamante ni signé dong nga des. Sëñ bi da koo gisaale ci seet gi, waaye dafa gis Franc taxawee foo xamante ni ci côté càmmooñu Ama Baldé la, te Ama Baldé am na nu muy bëree ci wàllum mystique du arrangé Franc. Farba war naa wuy alxamis, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi sëñ Ahmed Khalifa Niass mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, yaa himata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazratin taati lana bi safarin. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi bàyyi xel Allô Sénégal fu ngeen mën di nekk rek. Fa tabarakallahu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel.
Macha Allah.
Waaye nag di jiital ci nuyoo bi yëpp kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk islaam.
Alhamdulillah.
Nga xam ne yonent bi def nañu yoon al ulama warasatul anbiya yi. Borom xam-xam yi ñoo fi doon yonent bi, kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp fu ñu mën di nekk. Waaye di ci jiital xalifa général bu lew na Ñaseen, Cheikh Ahmad Tidiane Niass, di ko ñaanal mu yàgg fi ak mbooleem xalifa général.
Amiin waay.
Lamine, ñëwaat nga sa kër. Fa tabaarakallaahu, fi nga xam ne amoo fi sens interdit.
Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ne incha Allah ñi ànd ak yéen ci seeni question, lu ñu ci Yàlla may ci suñu xam-xam la ñu tontu leen. Bismillah.
Sëñ bi, damaa dem fu ne, gis ku ne, daje ku ne ci wàllum sëriñ, waaye gulet ma gis sëriñ woo xamante ni dañ koo tam, nga baal ma ci wax ji, ci seet, te ñaar moo la séq, muy suuf ak ndox. Suuf si, ndox mi, ñaar yooyu tiim la nga ciy seet ba nit tam la.
Lamine, boo xoolee buntu ñaan Yàlla mooy seet. Seet moom defe naa ne képp ku ko manul ne da ngay ñaan Yàlla, yow moom doo bëri résultat ci ñaan.
Maara day taali.
Te boo xoolee doomu aadama yi, dafa am ñoo xam ne pour nga gis seeni mbir, faaw nga jaar ci seetu suuf. Te nag bul fàtte ne Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne yéen doomu aadama yi, ci suuf laa leen bind, te ëllëg bu ngeen dee ci suuf laa leen di def.
Waaw, ci ngeen di.
Moo tax nag mu ne ñi bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi dox ci suuf, ngel la waaye na nga dal, parce que loo bonde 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 mënoo bonde ba sut montagne. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda walan tabluqal jibaala tuulan. Lamin, Yàlla ñin Yàlla wax ñu ci Alquran ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
La ilaha illallah. Waaw waaw.
Suuf laa leen bind, te ëllëg bu ngeen dee ci suuf laay xotti dugal leen ci.
Ngeen dellu.
Te ëllëg bu ngeen di dekk tamit suuf laa leen di génnee ngeen dekk. Lamine, lii ngay gis nii seetu ramli la.
Waaw waaw.
Lii dama ci tom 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 ilmu ramli. Gis nga lii, bu ma tiimee suuf si ba tomb li may tomb, ki may seetloo ma xam turam, xam turu yaayam, xam ay atam, bi hawlillaahi wa quwwati, dinaa ko wax fii loo xam ne du kenn du ko dindi.
La ilaha illallah. Jommal ko.
Lamine,
Cettt.
dafa am sama kilifa yoo xam ne heure bu ñu may seetloo dañuy tàmm seetu suuf gi, parce que ñoom li leen ci intéressé Mooy sarax yi seetu ramli gi génn.
Mooy lan?
Toujours damay wax ne képp ku ma bëggutu ñaan loo Yàlla, bu ma seetloo say mbir, say mbir moom boo heure boo ma ko seetloo rek dinaa la wax loo xam ne benn mosoo toog ci benn seetkat mu wax la ko.
Allah. Mais damaa gis neni sarax la wala?
Lii code la.
Ah, te neni du neni.
Lii nee ni dafa am luñ ciy tomb, buñ ko tombee am luñ ciy jàng toj ko ci selebe yoon.
Maara day taali.
Lii dafay toj liggéey. Waaw.
Gis naa ne ni nga mel lu ko rëddale ay
Léegi dafa am koo xam ne bi ñu ko seetalee dañoo gis ne dañ ko njabar.
Dafa am benn liggéey bu ne ci moom. Léegi liggéey boobu nag, pour mu deñ, dafa am lu ñuy liggéey ci nen bi ba pare toj ko ci selebe yoon, ñeenti yoon yoo xam ne dañoo daje.
Dañoo daje.
Loola bu ko boo ko tojee rek bi aw lay waxooti, liggéey ba nekkoon ci yaramam yëpp day deñ.
Mooy waral, est-ce que du moom mooy waral nit ki nga xam ne di bu amee, bu dajeeg sëriñ bu baax, yaram bi diis, day jékki-jékki rek fit bi ne tëf, mu mel ni am na lu rocc ci moom?
Waaw, nee naa la dafa am ñeent yoo xam ne sëriñ bu ko xamul, pour nga mën a dimbale doomu aadama du yomb. Ñeent yooyu yëpp dañoo bokk ni ñuy gàllankoore nit, Lamine.
Waaw.
Lii di cat.
Cat men.
Dafa niru ak liggéey. Àndandoor ni muy yàqalee nit dafa niroo ak liggéey. Beneen bitim njabar dafa niroo ak liggéey. Mais yooyu yëpp, pour nga xam ko, mën cee dimbale nit ki, faaw nga maîtriser seet, Lamine.
Waaw waaw.
Lenn lu ne lekk, lenn lu nekk dafa am liggéeyu boppam. Dafa am koo xam ne bu ñëwee ci yow, cangat mënu koo dimbale. Lenn rek moo mën a tax ay mbiram dox, ay mbiram gaaw gaaw a sotti. Mooy nga jaar ak moom ci wàllu tur Yàlla. Am na ñoo xam ne waruña laal cangat.
Ah.
Déedéet. Am na ci ñoo xam ne waruña laal turi, ñooñu suudu rek mooy defar seen mbir. Am na si ñoo xam ne tamit kazaalika na ko noonu, sangat rek mooy defar seen
Mais loolu seet gu leer moo ko mën a génne.
Loola, Lamine, seet kese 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 moo ko mën a génne ci doomu aadama. Moo tax ma ne la képp ku mënut seet na da ngay ñaan Yàlla.
Ah, yaa ngi ci musiba.
Wallaahi da yaa ngi dugal nit ñi ci jafe-jafe. Parce que dafa am nit ki waxtu wi muy toll.
Waaw.
Am na sarax yu muy def da koy gën a tëj. Nit ki am na waxtu wi muy toll, boo ko tuurloo deret te wartu tuur deret, Lamine, yaa ko gën a dugal ci jafe-jafe, Lamine. Lamine, bëri na ku amoon xëy mabbu ay mal alalam mabbu. Ñi koy génnaloo fekk ñi koy génnaloo ñoo ko gën a rey, ñoo ko gën a tëj.
Maara day taali.
Kon seet dafa am importance ci nit.
Torop sax.
Ku bëggut a dugg ci jafe-jafe na nga fonk seet. Ku bëggut a dugg ci ay gàllankoor na nga fonk seet. Seet képp ku ko fonk bi lay waxooti, sa yoon dafay neex, sa àdduna dafay leer.
Alhamdulilah. Mais ci li dend ak seet lay ñëw. Heure bu ñuy ñëw dañ fiy fekk lu war a mat 100 wala, astafirullah, lu war a mat 5 jëm 7 pom. Tey mu fekk fi ñaari pom. Liggéey wi dafa dem wala lu xew?
Lamine.
Ndox mi.
Balaa may ñëw ci ndox mi.
Waaw.
Da nga laajte lu am solo. Lii nee naa la.
Waaw.
Lii bu doon may nga mu autorisation.
Waaw.
Konoon vocal yi nga xam ne doomu aadama maa ngi jëflante ak ñoom, ñi ñiy gërëm di kontaan.
Waaw.
Dañ ko fi te loolu ëpp na émission.
Wallahi.
Lii, Lamine.
Waaw.
Chaque jour ma wax la ne ki ma yërëm mooy ku wër ci wàllu noob ba tas te Yàlla dogalul ma liggéeyal ko noobu pom bi.
Dajewul ak kew.
Lamine, lii mi ngi tukkal réew mi.
Torop.
Bëri na ku wanoon jëkkër jabaram ginnaaw. Bëri na jëkkër ju wanoon jabaram ginnaaw. Yàlla dogal na ci fii laa jaar ak moom ba tàggat ko ci kattanal Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla dogal seen sëy neexaat, seen diggante neexaat.
Ndeysaan.
Lamine, bëri na ku nekkoon ci entreprise, kenn bëggut ko. Ñëpp desal ko ginnaaw di koy soofal. Ba mu ñëwee ma liggéeyal ko lii, mu ànd ak la muy ànd ak Yàlla dogal na ci kattanam.
Waaw.
Lépp la ñuy jiital ci entreprise ba léegi moom lañ ciy jiital. Ci kattanal Yàlla ma jaar ak moom fii.
Alhamdulilah.
Lii buñ xamoon njëriñam, konoon pom dootu des ci marché bi.
Waaw.
Fi ñu koy jëndee de, waa ji moom daf ne moom dafa jombi moom.
Waaw.
Mu ne li ko jommal mooy nañ fay jëlee pom yi.
Waaw.
Ak niñ koy gaaw a jëndaatee, moom ba léegi daf koo yéem. Lamine.
La ilaha illallah.
Ku wër ci nopp ba tas. Fere ci lu baree bari te ba léegi amoo ci résultat. Te ba léegi yaa ngi jàpp ne nopp amut. Na la Yàlla dimbale nga ñëw ak yar ak teggin ma liggéey la lii.
La yar ak teggin nga laaj.
Waaw kañ, loolu laay laaj ci de. Loo man di am boo amul yar ak teggin du ma la liggéeyal. Lamine, nga nekk bitim réew di liggéey ak tubaab, nga bëgg mu jiital la ca liggéey ba ngay liggéey, jox la bopp.
Waaw.
Nga ne fii ci réew mi di liggéey, bëgg ñu jiital la ci li ngay liggéey. Nga nekk jigéen bëgg a jiital sa borom kër. Ah, loo wax mu ne waaw, loo def mu ne waaw, ne la Yàlla dimbale ba ma liggéey la li, Lamine. Nga sonn ci góor, daf ci moom lu ne.
Waaw.
Jàppale ko guddeeg bëccëg, mu xëy am wan la ginnaaw topp ñeneen, na la Yàlla dimbale ba ma liggéey la lii. Lii ci tàggat ay doomu aadama ñi mel ni ci rek soow ci lay dox, Lamine.
Macha Allah.
Lii.
Waaw.
Ah.
Mais Dafa am ñoo xamante ne dañ maa yóbbante, mooy ñi nga xamante ni dañuy toog seen jamono mel ni dañuy ralentir.
Mi ngi tukkal réew mi de.
Du ma ko tuddee tim du tum tim dukkure sax di tooñ, waaye daan na dox. Jékki-jékki doxatul.
Ñooñu balaa may wax seen mbir dara dama koy xool ba xam lan moo tax, parce que doomu aadama yi am na jamono joo xam ne bu biddiwam tëjoo pour mu am dara day jafe.
Kon loolu bidéo bu tëju da koy def.
Ah, da koy def de. Doomu aadama toujours biddiwam dafa war di leer, Lamine.
Leer goog na moo war a bëri na koo xam ne mi ngi nekk ci ay jafe-jafe, liggéeyuñ ko, njabaruñ ko, defuñ ko dara, biddiw moo tëju. Te loolu nag pour nga xam ku ko mën a tijji dëgg, da ngay daje ilmu asraar. Waxuma nag ngay daje waxkat, da ngay daje ki koo xam ne Xam na turu Yàlla Lamine, xam ne ismulaay lasam, ñeme na jotaayu kurus, ñeme na wirdo, kooku nga mën a daje rek mu régler sa situation.
jëfkat la.
Mais ku dul kooku boo dajee ma lam lay wax mooy rab la, cat la, liggéey la, te fekk yooyu yëpp dara amu ci.
Maara day taal. Mais yaakaar yuy tas, luy tas yaakaar yu bari, loo yaakaar doo ci jot, koo joxante rendez-vous mu jékki-jékki ba dernière minute mun la bàyyi ko.
Lamine, loolu rab dana koy def.
Luñ la dig doo ci jot tamit.
Liggéey dana koy def, cat dana koy def. Mais yu mu manti doon boo ñëwee ci man damay Jaara yow fi ci leket. Lamine lii. Parce que boo xoolee man léegi samay clients yi dañoo dem ba miin ma, ku ma ciy woora da nga may tàmmuloo seet, ñoom ñooy tàmmu.
Mais man est-ce que xam nga li ma ci gën a neex mooy leket gi leketu maam ya la. Layu bi layu maam ya la. Sëñ bi secret yi maa ngi koy bëgg a wax de.
Lamine. Lamine, dama man seet.
Leket gi amatu fi de.
Waaw, dama man seet Lamine.
Waaw.
Te nag faj aajo mënoo koo def te mënoo seet.
Yàlla
Te man Yàlla dafa dogal dama man seet. Dogal bu jógee ci Yàlla la, wa annal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha wallahu zul fadlul azim. Lamine, nga ne lu jógee ci Yàlla la.
Ndeysaan.
Yàlla moo dogal ku ma tafli fii sa tur, tafli fi sa turu yaay, tafli fi say at, wax la sa àdduna loo xam ne kenn du ko dindi. Te solution day ñëw.
Solution nga jiital.
Ah, seet bu amul solution du seet di. Bëri na ñu mën a seet mais mënuñ laa wax, mënuñ laa indi solution. Solution mooy sarax yi nga méngoog ñi wax la ko.
Dit man ma yaakaar ni leket gi layu bi kese mooy génne solution.
De man sama seet yëpp efficace Lamine. Mais nag léegi samay nit ñooy tàmm. Ku ma ci seetloo benn yoon rek, beneen yoon danga naan seet gi nga ma seetaloon seetalee ma ko.
Dàbbali ko.
Waaw kañ. Moo tax problème bi mooy xam-xam bu wéree rek doo sonn.
Alhamdulilah.
Man lépp lu may liggéey dafa wér.
Mais man gis naa résultat yi. Wax dëgg Yàlla ci nopp gis naa résultat yi, ci seet gis naa, mais man da ku nekk ndaka am dafa am nag loo xam ne mooy sa spécialité, lo moom mooy la moo la mooy sa point fort wala moom moo la gënal. Man bi nga xamante ne jàpp naa ni mooy sa point fort, jàpp naa ni moom sax nga gën a nekk à l'aise mooy wàllum këyit.
Këyit tur Yàlla kese Lamine.
Waaw.
Bu la ci kenn nax. Bari na ñuy wax ci këyit, wax ci këyit te Yàlla xam ne ne seen farata yi duñ ko julli.
Man am ku naan man ndomba gi mooy maye këyit.
Lamine, këyit turu Yàlla kese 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 moo gaaw ci jox doomu aadama sàkkuteefam ci këyit.
La ilaha illallah.
Chaque jour ma wax la ko ñaari mbir yii. Sëriñ bu la gën a ñeme jotaayu kurus moo la ci ëpp résultat, lii di nopp ak këyit.
Yàlla xam na ko.
Man nag moom boo amee Bachira, boo ne ma jàkk xam ne damay liggéey turu Yàlla.
Yàlla xam na ko.
Waxuma nag borom ñu amul Bachira, mais boo amee Bachira dëgg, boo ne ma jàkk da nga xam ne liggéeykatu kurus la.
Wallahi.
Parce que dafa am loo xam ne du fen.
Dafa am loo xam du naxee mbaay.
Waaw kañ.
Déedéet.
Moo tax këyit, soxlal këyit bu la neex ci àdduna. Bu ma jaar ak yow ci turu Yàlla liggéey la ko Yàlla jox la.
Ku xamul xamoo, waaye ñi xam-xam nañ.
Waaw kay.
Alhamdulilah sëñ bi, résultat yi bari na, sant gi gërëm gi bari na. Waaye dafa am loo ñu waxoon ci làmb jee passé. Wala sax semaine bee passé ci làmb Ama Baldé Franc. Ma gis mel ni Franc da laa dégg. Ci face à face bi maa ngi gis Franc di def yoo xam ne daawu ko def. Ci face à face, te bii mooy seen dernier face à face. Loo gisaat changement am na?
Waaw, mi ngi góorgóorlu nag, parce que man ni ma koy faral di waxe, man maa ngi digg parcelle, bëri na ñu ma ci woo.
Ndeysaan.
Ci ñu ko jege.
Waaw.
Mais man dama tànn ñaanalu ma mbër.
Waaw.
Man moom chaque jour position bi ma taxaw moom laa taxaw. Mooy amul benn mbër mu ma jaralati ma toog téye sama kuréel di koy ñaanal. Mais nag yenn saa yi appel daf may sonal, sëñ bi seetalal suñu mbër.
Waaw.
Waaye ba léegi nag mi ngi góorgóorlu, mais Ama Baldé moo ko faree kaw.
Moom Franc.
Parce que dafa am gàllaaj goo xam ne Ama Baldé mi ngi koy utiliser. Gàllaaj googu baaxul ci Franc.
Gàllaaj gu ñuul la.
Gàllaaj Feeg Ama Baldé mi ngi koy utiliser, ah, moom mooy gën a kawe ci wàllu ñaan Yàlla.
gu lëndëm la. Allahu akbar.
Léegi nag moom mi ngi góorgóorlu.
Moom Franc.
Waaw, xaw ma dégg na wax jéem ay mbokkam dégg nañ comme dégg ko, waaye mi ngi góorgóorlu. Parce que soppeeku am na.
Waaw.
Mais nag bu doon course la, Ama moo jiitu.
Mais fii ak làmb ji lu ne xaj na ci de.
Waaw, làmb moom Xam nga Xam nga Lamine, làmb moom dafay tourner.
ak Franc lan mooy arrangement am? bu bëggee dëpp mbir mi. Waaw.
Làmb mën nga yor mbir ba ci biir géew bi ñi foqarti ko. Mais nag bu dee guddi yi ñu toll des na ay fan. Ñin ku ñu Yàlla wan mu jiitu ci wàllu ñaan Yàlla mooy Ama Baldé.
Mais nag foqarte mën naa am saa su nekk. Saa su nekk.
Mais est-ce que Franc jël na tànk yi yoon boo xam ne boo ko xoolee di nga xam ni kii mën naa foqat?
Waaw, mi ngi soppeeku par rapport ak ay jamono yu njëkk bi nga ma ko fi seetloo ak léegi.
Waaw.
Soppeeku am na ci côté am.
Moom Franc.
Waaw, mi ngi soppeeku.
Lan mooy arrangement am? Sarax? Tuur deret?
Waaw, sarax nag moom, xam nga làmb ji nag, Lamine.
Waaw.
Ñaari mbir moo koy gañe.
Waaw.
Bi si njëkk mooy jotaayu kurus, comme turu Yàlla.
Waaw.
Ak kii nu mu tuddati, ak kii, ak sarax. Képp ku fonk kurus, am ku la teel kurus, ñu la teel kurus yu baax, nga fonk dernier sarax ya.
Waaw.
Ñi def ko normal. Bi xaw la waxut, Yàlla mën na la sutura.
Gannaaw Franc Ama Baldé, du ma waxagum sax ci làmb ji ñuy rumbalaat ci suuf, mais ni nga gisee mbër yi mel ne làmb ji dëkk ak dëkk la. Parcelle jug, Pikine jug, ba waa Géejawaay ñenn ci mbër yi Balla Gaye dem fa sotal waa Pikine.
Waaw, moo tax mu gën a doy waar nag, parce que instant bi kenn ku ci nekk, foo man di xam yaa ngi fa jëm yow ak say mbokk, mais nag Yàlla moo yoram ndam. Waaye nag sabablu ak ñaan Yàlla.
Waaw.
Képp ku ko ëppale rek, jàppale yaa moom ndam.
Balla Gaye Modou Lo mel na ni dañoo tëkkante waat, dañoo bëggante waat bëre. Mais Modou Lo mel na ni ku bañ de.
Waaw, moom loolu daa mel ni moom combat boobu neexu ko.
Waaw.
Waaw, waaye nag àdduna ak suñ kanam. Bu waree taxaw, incha Allah, Yàlla mën na dogal mu taxaw. Incha Allah.
Li ci des dama koy rënk ndax open press Ama Baldé bi léegi mu ñëw. Open press, buñ open press ba pare, sëñ bi dama fiy dikkaat.
Incha Allah.
Incha Allah, waaye damaa bëgg nga wax ak ma ci Farba mi nga xamante ni dañ koo convoqué alxamis.
Waaw, xam nga ñëwoon nga fii, ma ne la bëggoon nañ ma cee dugal ci wàllu ñaan.
Waaw.
Mais man lu ma gisul, lu ma seet.
Waaw.
Gisuma ci sama ndam, man du ma ci dugg.
Déedéet.
Parce que ndam ci ñaan moo ma gënal lu ne. Bañ naa ko boo foo génn dañ naa la borom résultat yi.
Waaw.
Moo tax lu ma gisul ndam.
Doo ca dugg.
Déedéet. Te ba léegi gisuma ne moom Jafe-jafe yii war na cee mën a génn, ba léegi gisuma loolu.
Farba Ngom. Ci
Doomu aadama nag kenn du ko yéene lu bon.
Wax nga ñetti fan yi bàmmeel de.
Mais nag man, xam nga sama position mooy man ànduma ak kenn.
Yàlla xam na.
Pouvoir ak opposition yi, mais nag képp ku jël xaalisu réew mi, Na ko delloo ci réew mi.
na ko delloo.
Loolu mooy sama wax.
Mais Farba gisagoo mu am ndam ci mbir mi. Kon alxamis mën nañoo xalaat mu ñu téye ko.
Ah, gisaguma ndamam de. Ñaan nag mën na lu ne, waaye ba fii may wax ak yow gisaguma niñ ko njattee nii ak dossier am yi mu génn ci ndam.
Mais kon Farba, est-ce que am na mystique gu ko mën a jàppale ba mu
Waaw, am na ñaan Yàlla nag.
Am na mystique.
Waaw, am na ñaan Yàlla bu baax a baax.
Am na ku ni ma woon fan yii yëpp mi ngi woon ci àll bi.
Non, am na ñaan Yàlla. Farba am na ay kilifa, surtout wàllu pël. Am na ci ñu am solo ñu koy ñaanal.
Ndeysaan. Mais mystique mën na lu ne.
Waa, ñaan moom, Lamine, Lamine, lu ne mën na ko. Lu ne.
Yàlla xam na.
Lu ne mën nga gis loo xam da ngay foog ne luy jafe la, nga ñaan ci Yàlla mu yomb lool. Mën nga foog ne lii du am.
Waaw.
Nga ñaan Yàlla mu am ba jaaxal la. Kon ñaan Yàlla moom ku koy naatable rek, defe naa da ngaa xamul.
Alhamdulilah. Sëñ bi, ki bëgg kayit tukki ak ki nekk ci bitim réew bëgg kayit ñibbi si, waaw, ku gën a mën a gaaw a?
Lamine, ak koo man di doon.
Waaw.
Sa soxla balaa ma ci dugg dama koy xool. Parce que dafa am ñoo xam ne seeni mbir.
Waaw.
Comme ni ma ko faral di waxee. Am na ci doomu aadama ne ñoo xam ne kenn tëju leen, ñoo tëj seen bopp. Yàgg naa ko fee wax.
Waaw.
Nuur ci bàkkaar dafay tëj ndaw, ndaw ñi nañ ko bàyyi xel.
Maara day taali.
Yow nga ne xale nga. Ba am bëgg nga dimbale say wayjur.
Waaw.
Sobe su bëri dee koy sóoraale, dee koy moytu. Parce que nag.
Bismillah.
Parce que nag, istaghfir rabbuka innahu kaana ghaffaaran yursilis samaa alaykum midraaran, Yàlla wax na ko. Mënoo ñàkk a def bàkkaar, del jéggalu, del tuub. Bari na ko naan la: "Sëñ bi, lu ma liggéey, lu ma lijjanti mu tag." Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ma dugg mu dëgër. Bunt bu ma fëgg mu tëju, fekk moo ko teg boppam. Mënoo ñàkk a def bàkkaar, mais del tuub.
Waaw.
Yàlla jéggal. Yàlla moom moo ëpp ñëpp yërmande.
Macha Allah.
Beneen bi, bu dee dama la xoolal xam ne yow mii, yaa ngi dégg, jigéen nga, nga ne fii mënoo am jëkkër. Ku ñëw wax ak yow dem, wala nga ne bitim réew, képp ku wax ak yow ba nga am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, dem. Bi hawlillaahi wa quwwati, na la Yàlla dimbale ba ma liggéeyal. Fan yi dafa am ku ma fi seetal, bi ma ko xoolalee am ku ko bëgg. Bi mu ko bëggee, ma ne ko: "Ah, bëgg gi de waa ji takk mën na ci am, mais nag dama cee gis gàllankoor."
Oh.
Gàllankoor boobu nag nañ fexe def sarax bu nanga, sarax bi matu sax 3000. Mu négligé sarax bi. Man daa maate mu woo ma ne: "Ah, wor gi nga ci waxoon laa ci commencé gis." Ma ne ko problème bi mooy yéen da ngeen di ñaanloo Yàlla nit ñi.
Waaw.
Wala ñenn kilifa yi te gëmoo leen.
Oh.
Te man dama bokk ci jaam yoo xam ne àdduna mënumaa yu ba may wax sama ba may waxee sama naf su bakkan.
Mukk.
Te boo ma joxee sa dërëm pour ma seetloo li ma ci Yàlla wan laa lay wax. Boo ko gëmee xayrun, boo ko gëmul xayrun. Te bu dee nag lu ma la wax la lu war a ñëw la.
Waaw.
Àdduna dana dox ba nga teg ci sa bët. Nga ne sëñ bi kat lii la ma waxoon.
Macha Allah. Mais sëñ bi, looy tàggatoowee tey? Kontaan nañ de.
Tàggatoo bi, ñi ngi gërëm ñëpp, Lamine, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne képp ku aajom nar a faju, yar na Yàlla dogal mu jëflante ak man ci yar ak teggin. Ku aajom narta faju nag, Yàlla bu mu jëflante ak man. Ku dam nag amatoo dara, yorotoo dara. Xamatoo foo jëm, la nga yoroon jeex na. Na la Yàlla dimbale nga ubbi Allô Sénégal, seetaan vidéo bi, Yàlla faj sa aajo.
Oh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ko waxee damay gëm ni luy nekk la, ndax ay maamam liggéeyal nañ ko ko, moom itam liggéey li tax bu ko ñaanee suñ borom, suñ borom defal ko ko, ci gëm Yàlla bi, ci ragal Yàlla bi, waaye ci seet mën a seetantal liggéey, xam ko bu baax a baax te mën a jàppale jaam, am njariñ ci nit ñi. Looloo tax suñu borom rek lu mu ko ñaan mu may ko ko, ndax xam na ni njariñ laa ca moom. Jaajëfal nañu ko bu baax a baax, yéen ak soppe yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.